Mais mobilisation bu mel nii wane na ni waa Boulel kontaan nañu ci li nga xam ni defal nañ ko Maya. Jàmm nag ci la lépp xaj. Moo tax ma doon ñaan jàmm ju mot sëkk. Njariñ jàmm lu àndul ak njariñ, doomu aadama soxlawu ko. Waaye njariñ ja àndul ak jàmm, doomu aadama yi soxlawu ko. Kon li ñu tax a jóg mooy fexe ba doomu Sénégal yëpp juboo. Sénégal waruñu di xiiroo di ŋaayoo, ndax Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Loolu nag warul doon waxu politique. Nga xam ne bu ñu tollee ci campagne, ku nekk wax lu la neex, def lu la neex. Bu campagne bi jeexee nga ne dañ doon politique rek. Mën na gisee ma noonu politique. Moo tax ñun fu ñu ñëw rek dëgg la ñuy wax. Lu ñu diggaatee day fekk ñu mën ko def. Gouvernement am na cër, assemblée it am na cër. Li gën mooy kenn bañ a bloqué sa morom.
Dama bëgg nga xam waa ñiibi, waa ñiibi xam la, ndax dañoo am ci yow yaakaar. Réew mi toll foo xam ne ñëpp xam nañ ne réew mi sooxe na. Ñu xam sa compétence, xam sa yéene ci réew mi, xam sa jàmm ak sa dal, xam sa njëriñ. Ñu bëgg incha Allahu rabbi dimanche 17 novembre 2024 Yàlla may la majorité Assemblée nationale.
Boo nee mbay nag da ngay wax sàmm. Fii aussi di zone boo xamante ni sàmm développé na fi. Bu nekkee nag mbay mi am na lu ci desee dox, kon war nañu xam ne sàmm bi ci ay weer yu néew dana am jafe-jafe. Bu ngeen ñu joxee majorité, dinañu def ay proposition de loi yoo xamante ni dina tax gouvernement bi wàññi dund gi yëpp, wàññi dund jur gi.
Le 17 ñu ne ko wiiw candidat Amadou Ba bi gagné na mbir mi. Loolu nag yaakaar naa ko ci yéen. Commune Ndiobène a ngi fi, commune Ndioum mu ngi fi, commune Darou Salaam, Darou Minam mu ngi fi, commune Xelxom, ñoom ñëpp ñu ngi ci sa ginnaaw.
Fii mooy Jokkul. Président, gis nga yoon wi ni mel, yow ci nga jaar. Problème bi ñu am mooy problème mu yoon, problème mu courant, problème mu ndox. Lii mooy problème mu département bu Kaffrine.
Tey la dund gi gën a cher, tey la ndaw ñi di gën a dee ci géej gi. Kon dañu wane tële bu mot sëkk. Waaye nag sant Yàlla bi Sénégal amee ku tudd Amadou Ba. Avec vous, président, l'espoir est permis.
Gaa ñi dañoo tiit ndax karawaan bi jógee ko sama kër jaar kër Alioune Badara lii ñëw fii taxaw tey, moo tax gaa ñi def fi karawaan, yàq dëkk bi, gaañ fi ay doomu aadama.